May bëgg a way mooy borom xel kom jaaga doom di niroog baayam Sëriñ Saaliw ak niroog baayam Maam Saaliw. Ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke loxo ca ko ñu màggal baayu Cheikh Moustapha Saliou. Sëriñ Saaliw balay sa buri si Mbàkke maaram ay way dama demoon gawam mooy sa waay ki mooy bëgg a way mooy borom xel kom jaaga doom di niroog baayam Sëriñ Saaliw ak niroog baayam Maam Saaliw yaa nu tere yalwaani Maam Saaliw. Baay Saale Sëriñ Saaliw Mbàkke borom Jannatul Maxwa borom Naylul Maraam sangub Seex Béthio Thioune Sëriñ Saaliw la ñuy jooy ay moom la ñuy jooy Baay Saal yaa nu tere yalwaane yalwaane Maam Saaliw. Sëriñ Saaliw dem na xale yaa ngi jooyo saalihaat yaa ngi jooy te naan sunu maam jee waaw Sëriñ Saaliw dem na. Sëriñ Saaliw dem na xale yaa ngi jooyo saalihaat yaa ngi jooy te naan sunu maam jee Sëriñ Saaliw dem na. Su bëgg Sëriñ Saaliw dangay nangoo muñ nangoo muñ doy loo Yàlla xam laa fii li fi ne amul feneen. Ah ah hee ay Sëriñ Saaliw dem na yaaye di demeeti na yow. Mbooloo mi jërë ngeen jëf, mbooloo mi jërë ngeen jëf. Ñoo ngi tuub baax di jégalu ndax sama jëwriñ da ngi di si Cheikh naa dem bu ñëwee rek dina mottali waaye sëñ Bay.